Maa lay fay.
Tey sa rak Fils de Balla, ku ne xam na sa diggante ak moom, ku ne xam na sa diggante ak waa Géejawaay. Tey combat bi nekk combat capital tey, lan nga yebee sa rak tey?
Ni ma yebee sama bopp rek laa ko yebee. Nekk na xale boo xamante ne vraiment préparé na combat bi au sérieux ak ni mu war a àndal, rawatina école de Balla Gaye. Donc ñun bu ñu amee fit ñëw rek, parce que xam nañ ne liggéey na. Donc vraiment ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam soobee Yàlla.
Naka nga gisee diggante Bou Siteu ak Gouye Gui, seen jubóo ñoom ñaar, naka nga ko gisee tey en tant que porteur de voix, en tant que koo xamante ne tey Géejawaay ñëpp la jox bopp, lan ngay wax waa Géejawaay?
Waaw, sant sañuy sant Yàlla rek. Xale ak mag la, kilifa la ak waajur. Xale dafa juum, donc lu ñu war mooy ñu jubbanti ko rek. Loolu nekk na lu ñu neex parce que lépp muusu Géejawaay moo ñu gën a muus ku ne ci àdduna. Donc moo tax mooy loolu.
Jóge nga ci sa diggante Gris Bordeaux, nga am ci ndam. Ñu ne Balla Gaye fan la jëm? Ñu ne mi ngi jëm ci digganteem ak Boy Niang. Mu nekk combat boo xamante ne ak lu làmb ñi ci ëpp dañ ne combat mag la ak xale. Naka ngay bàyyi xel combat boobu xel? Est-ce que du la travailler loolu?
Waa làmb jooju kon ñëwagul, nañ ko bàyyi ak ba mu ñëw ak jàmm, incha Allah. Yàlla baax na, kontaan naa.
Dama cee taxrib tey, damay kee di sama doom, di sama rakk, tëgg di ba su mel nii, jël tur sëñ Cissé mu sëñ Babacar, sama sëriñ, sama xarit, tuddee ko at Assane Fall Global Textile, comprendre, sama rakk di ko bëre. Nii rek laa mën a def tey, nii rek laa mën a def. Tubaarikàlla mas bis bi tey dama cee saf sap, Baye Balla, dama cee saf sap.
Mais neexul ba neexul, mais Lirou Diane.
Waaw.
Neexul ba neexul, waaye yow yaay Géejawaay. Neexul ba neexul.
Waaw.
Mais yaa ngi yor sa pusu di ñaw biir Géejawaay.
Looloo ma war.
Diggante Guy gi ak Bou Siteu ñëpp.
Looloo ma war, samay rakk la, looloo ma war. Ñun Géejawaay ñoo ko mën a defar, ñoo ko moom, ñoo ko moom. Man papa su ma génnee Baye Balla, ah, dan naan ma liiru monument Géejawaay, liiru borom Géejawaay. Moo tax damay ñaan Yàlla, xale bu ci am combat soo bëree nga daan, nga daan. Man Géejawaay laa am, Géejawaay laa tiitaroo, ñoom ñëpp samay rakk lan. Xool ma léegi, tubaarikàlla macha Allah, xool li ma firee depuis dimanche ba léegi, damaa firi, damaa firi. Wuy ma, maa ngi ñaan fii sa Balla, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Géejawaay yàlla na fa jàmm sax, Géejawaay yàlla na fa jàmm sax. Sama rakk, sama xarit nag dafa am combat muy marle, mu jëm taxaw combat, yàlla na ko am ndam.
Digganteem ak Sokh.
Waaw, yàlla na ko Yàlla may ndam. Marle ndaanaan la.
Mais jóge nga ci Gris Bordeaux, yaa ngi jëm ci Boy Niang.
Waaw, kan yàlla na ci Yàlla yóbboo jàmm, du dara booy du tus.
Borom Bantamba TV. Bës bi ci yow la ne jamono.
Mu set.
Soo waxee ñëpp kontaan, soo waxee ñëpp te lu rafet rek ngay wax.
Bës bi yow mi yaa ko téye.
Bës baa ngi ci yow.
Yow mi
saa yi moom kenn seetaanatul benn télé. Bantamba TV moom yaay borom.
Bës bi yaa ko yor, yow mi ànd ak Youssou Ndour.
Bokkul mais Waaw, loolu dëgg.
dem ca Bercy. Non, bës bi yaa ko yor.
Waaw, dëgg la. Ñoo ànd ak Balla Gaye mu daan.
Yow ànd ak Balla Gaye.
Mu daan.
Mais dese na leen combat capital bi.
Muy kan?
Boy Niang ngeen jëm.
Bañ egg ci.
Surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bi.
Bañ egg ci.
Mais li nga def ci diggante Bou Siteu ak Gouye Gui, ñëpp ko rafetlu.
Waaw, ñun loolu moo ñu war Géejawaay. Ñun dañuy defar, ñun xamuñu yàq, ñun noonu lañ mel. Ñun xaaruñu kenn Géejawaay, xaaruñu kenn ci lenn. Ñun lu ñu am ñoo koy may suñu bopp. Ànd nañu ak ay mbër yu baree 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 bare, xamuñu seen fukki dërëm nu mu mel. Lu ñu am ñoo ko may suñu bopp. Ñun ñooy sonn ci ñoom. Kon buñ amee yenn yoo xam ne dañ koy gis muy ñaaw, dañ koy defar. Mbër yooyu yëpp ba ci Fils de Balla ak keneen ak keneen ak keneen. Tey nii jëndal naa ko ñaari bolog yoo xam ne benn bu ne 200 000 la, 400 000 laa ko jox, na ko demal nga jënd bologu billet. Yeneen mbër yeeg keneen, defal naa ko ay mbër yoo xam ne tey doonuñu woon sax tuddante, waaye dama leen di jox ay bolog. Amaana am na yuy fës, am na yu dul fës, waaye ñun dañuy def te Yàlla tax, defuñu loo xam ni dañ koy def ngir lenn.